Ngoone, ci yow laay ñëw. Kaliphone Sall, gis nañ ko mu mel luy def benn annonce. Titre bi nag moom mooy réseaux sociaux yi jël nañ ko, site internet yi jël nañ ko, médias yi ñu bëri sax reprendre nañ ko di wax que ni Kaliphone Sall fan la amee information bi nga xam ni am na ko. Bu njëkk dañ daan gis kii di Anita TV moo ko doon génne, mais moom Kaliphone Sall gis nañ mu wax que ni Kaliphone lâche une bombe, jour Tabaski la ñuy jàpp kii di Ousmane Sonko.
Waaw, bu ko waxee, naar bu ndaw bi lu mu wax rek ci bu mag bi la ko déggee.
Ah bon?
Ah mais moom bu toogee wax loolu tam, moom yaakaar naa ne mi ngi ci seen biir. Moom fan la bokk? Kaliphone Sall fan la bokk? Moom bu demee ba wax ne moom APR la bokk, bu demee ba wax ne jouru Tabaski la ñuy jàpp Ousmane Sonko, ñun yaakaar naa ne information boobu jarul sax mu ñu koy wax, parce que tey imaginel tey bu ñu nee Tabaski ci 10 heures, nga xam ne képp kuy góor, képp kuy jigéen yaa ngi nekk ci say activité. Loolu bu ñu ko waxee, ñun en personne wax nañ war nañ ko mën a gëm. War nañ ko mën a gëm parce que yaakaar naa ne instant yooyu Tabaski ci 10 heures cay heure julli pile, yaakaar naa ne képp kuy sénégalais yaakaar naa di nga am activité bi nga xam ne war nga cee mën a ne, muy góor am na activité bi nga xam ne moom lañ ci mën a ne. Comme bu waxee loolu, peut-être moom am na ci lu leer. Waaye yaakaar naa ne nag Tabaski li ñu naan laisse le mouton pisser, le Tabaski viendra. Yaakaar naa ne bis bu fekkee def nañu loolu, ah dinaa gis loo xam ne ci Sénégal de xam naa ne dina nekk loo xam ne.
Est-ce que moom moo war a annoncé loolu?
Mais waru ko annoncé fii dëkk bi, ñu warul wax rek ñooy wax. Tey ji ku mel ne Kaliphone Sall tey warul mën a génn sax di wax lu mel noonu. Mais xëy na bu ko waxee, peut-être dafa am information boo xam ne lu ko leer la, mu génn wax dénoncé ne jour nangam. Waaye loolu bu ko waxee tey jii, ñi nga xam ne tey ji ñoo waroon a julli ci wala ñoo xam ne tey ñoo waroon a waaj li nga xam ne moom mooy Tabaski, xëy na ñooñu dinañ génn taxaw. Mais daal yooyu yëpp amul importance. Lu ñu am importance mooy ñu ñaanaat ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, moom nga xam ne dossier bi tey bu bëggoon mu sedd, mu sedd, mu def ko rek te Yàlla tax, ndax jàmmi Sénégal. Lu tolloog Tabaski, fête bi nga xam ne mooy gu nekk suñu fête bu gën a mag. Yaakaar naa ne bu defee loolu, fitna dina jógaat ci réew mi.
Mais loolu bu dee dañ ko def jour Tabaski, baa duñ yàq Tabaski bi?
Ah mais dina Waaw, dina yàq li nga xam ne moom mooy Tabaski bi.
Tabaski ba ca 10 heures ñu ne jàpp nañ Ousmane Sonko.
Imagine li nga xam ne muy fête bi nga xam ne ñëpp la Sénégal, ñëpp a koy feete, ñëpp a ngi seeni activité. Parce que d'ailleurs rek boo xoolee li nga xam ne moom mooy bërki démboo jaay rek woote bi ñu def noonu, gis nga ay quelques personnes nga gis. Tabaski bi ñii ngi dem ci région yi, ñii ñi ngi nekk seeni activité. Parce que Dakar tey jii bu ñu dee 100%, yaakaar naa ne 30% yëpp dëkk, 30% yi ñoo fiy dëkk, yi ci des 70% yi duñ fi dëkk. Nañ waxante dëgg. Mais loolu moom yaakaar naa ne buñ ko jógee pour def ko, ah dina metti. Dossier bi moom dañ koy ñaanaat rek président de la République bàyyi mu sedd.
Ah Jimbori.
Nii ñu fas yéene def moom buñ ko defee.
Yow waaw, yow tamit naka nga gisee annonce boobu nga xam ne Kaliphone Sall def na ko di wax que ni jour Tabaski la ñuy arrêté wala la ñuy jàpp ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko?
Yéeme de.
Xam nga day bala ma laa ñëwal si Ousmane Sonko ak jàpp bi, dama lay ñëwal si Kaliphone Sall. Yaa ngi dégg? Kaliphone sama xarit la nag. Comprendre nga lim la wax pour muy leer. Yaa ngi dégg?
Man mii sama xarit la.
Waaw, mais Kaliphone, wax ma benn wax bu mu mës a wax mu doon dëgg. Wax ma ko.
Ah loolu moom mënuma cee sori nag, wax dëgg Yàlla.
Non, dama ni fu mu toll nii, muy yow, muy ngóone, mu ñu nekk ci commentaire yi nii. Kan moo ma mun a wax Kaliphone benn wax bu mu mës a wax mu doon dëgg?
Kon information bi du
Bi mu ne benn bi mu ne aji amoo vidéo.
Bi mu ne
Aji ba mu ne Adji Sarr yoroo dara. Loolu moom mën nañ koo Boobu wax na dëgg.
Non. Non. Non, bo non. Waa xaara, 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 xaara.
Ah waaw, leer wax.
Waa xaara, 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 xaara.
Ah leeragul nag parce que vidéo yi génn guñ.
Waa waa
Bàyyi ma man.
Vidéo yi génn guñ sax, ñëwal.
xaara, xaara, xaara.
Waaw.
Boobu boo gisee mu wax loolu dafa mer, mais dafa toogaat waxaat ni yor na vidéo.
Moom Kaliphone sax.
Waaw, bi mu meree la wax ni aji amoo vidéo, mais balaa ñuy àtte projet bi taxaw na def live ni aji mu ngeeg vidéo, mi ngeeg nangam nangam. Mais pour wax la ay kii waxi Kaliphone Sall, xam nga Kaliphone Sall lan la def nii? Dafa mën communication parce que sénégalais yi dañuy nelaw. Est-ce que xam nga loolu? Xam nga tey ñi bokkoon ci buzz Adji Sarr bi yépp nelawi nañ.
Fay nañ daal.
Ñoom dañoo fay, waaw, dañoo fay. Waa ñi bokkoon ci société nduulaan yëpp dañoo demaale ah.
Ay Gabriel Kane.
Non, dama ne tey bu ma doon Tey bu ma nekkoon président di ubbi hôpital, damay ubbi hôpital bu ñuy wax nduulaan pour yóbbu fa ñenn ñi pour ñu mocc seen duul yi.
ay François Allen.
Dama lay wax benn affaire si Adji Sarr moo jeex. Moo tax gis nga fii Fouta Ndiaye Tampi génn ne Kouthia violé na ma pour bëgg a bokkaat.
Bëggaat bokkaat.
Bëgg a bokkaat. Kaliphone Sall lii waxi bëgg a bokk la. Yéen nag yéen a koy dëggal.
Yéen a koy dëggal.
Nan lañ ko dëggalee?
Non, bëri na lu nit doon loo xam ni réseaux sociaux bi moo ko def.
Moom kàddu yu mu yëkkati ni mu rëyee.
Non, li mu xoola kaay ma wax la dara, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Kan moo dox diggante Ousmane Sonko ak ñi nga xam ni ñoom la ñu wax ni dañ ko war a jàpp?
Mais yow fan nga teg ni moom Kaliphone Sall lu mu wax du dëgg?
Non.
Parce que jàpp nga ni lu mu mës a wax rek du dëgg, que ni wax na rek du dëgg.
Xaaral ma wax la, ñoom ni ñuy waxee ak man ni may waxee du benn. Mais dama lay wax carrément pour nga xam, bu fekkente ni nit nga yaa ngi xalaat.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Dama la wax ni lan moo dox diggante Ousmane Sonko ak ñi ñu war a yónni ñu jàpp ko. Dara doxul seen diggante.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi lu fa bàyyi Ousmane lan la?
Est-ce que waxuñ ko xibaar bi moom Kaliphone Sall?
Non, du ma déglu, du dëgg. Wax naa la ko, xam nga kooku dama ko jàllale ba pare, maa ngi ci Sonko. Boo ma bëggee dolli suwaat ci Kaliphone.
Non, damaa bëgg nga xam ne kii li muy wax nii peut-être am na fu mu ko teg.
Waa gaynde, xam nga tey bu ñu werante quoi.
Waaw.
Xam nga Kaliphone Sall, dama sànq dama la tegal ne la ban wax la mos a wax muy dëgg. Ak ku xam ne dafa doon saaga Sonko, dafa doon saaga président ba mu yàgg mu wëlbatiku saaga Sonko. Ba pare Kaliphone Sall kul lépp lu nekk fii ci Sénégal, muy militaire, gendarmerie, ku lu ko fi mas a nekk Kaliphone saaga na la. Ñii ni ñu siiwee moo baaxul, moo tax information buy yóbbu fit la ñuy joxe te du dëgg. Man dama la xam nga wax na la, man tamit dama lay wax nga toog ak li ma la wax.
Wax ma.
Xam nga lan laa lay wax sànq, nee naa la lan moo dox diggante Ousmane ak ñi nga xam ne dañ ne dañ koy jàpp. Dara dara doxul seen diggante. Waxal. Dangaa dox kan fii nga ma mën a wax ne ma moo nekk di entre Sonko ak ñi nga xam ne ñoo wër këram? Kenn.
Kenn, waaw.
Léegi lan moo fa bàyyi Sonko ba tey?
Mandat d'arrêt. Am na ñu ne mandat d'arrêt ñu xaatim ko ne jàpp leen ko.
Mandat d'arrêt.
Waaw.
Mandat d'arrêt kay buñ koy def loolu 10 jours la.
Te
Bu dee dañ la àtte par contumace, 10 jours lañ la may. Ñaata nga wax ni? Ñaata nga wax ni?
Ah, biñ ko barricade këram ba léegi war na mat un mois de.
Non, xam nga tey am na loo xam ne buñ ko doon waxtaane nii day mel ni ñun dañuy influencer pour ñu dem jël ko moom. Du ma ci wax, mais dama lay wax ne la dara doxul diggante gars yi ak Sonko. Léegi lan moo fa bàyyi Sonko ba tey? Loolu jàpp leen ko seen xel yéen.
Lan moo ko fa bàyyi selon yow, Jimbori?
Sonko.
Waaw.
Nit ñi ñoo ko fa bàyyi.
Nit ñan?
Nit ñi, sénégalais yi ñoo ko ba foofu.
Ci naka?
Ci naka? Parce que xam ni boo ko laalee lii moo la ciy fekk. Non, li gën a neex mooy mu leer na la lii boo ko laalee lii ngay am.
Kon blocus bi.
Tey bu ma ne la woon 4 4 plus 4
8 la de.
Égal 8. Ñoom ñoo la gën a xam ne 4 plus 4 égal 8. Jàpp plus jàpp égal
Jàpp wala kaso rek.
Égal musiba. Nit ñi génn. Yaa ngi dégg?
Jimbori dina ma rey tey.
Kon moo yow yaa gën a leer ni li ko fa bàyyi mooy askan bi ñoo ko ba foofu. Yaa ngi dégg? Mais problème mu ñi nga xam ne dafa jàppanteeg ñooñu. Ñooñu wan nañ la ci Sonko li ñu bëgg ba pare. Léegi li Yàlla namm moo ci des ak li askan bi namm, mais ñooñu seen bëgg-bëgg wan nañ la ko.
Kon ñoom xam nañ ne bu ñu jàppee Sonko fitna jugaat.
Waaye sa waay, xam nga nee naa leen yéen sénégalais day làkk olof bu mu déggul. Est-ce que xam nga loolu?
Ah.
Chaque jour da ngay dégg force sa nopp ñu naan way wuy këpp gaal kenn du ko jàng ci tefes.
Da nga koy dégg, waaw.
Da nga koy dégg, xam nga.
Waaw.
Léegi way wuy këpp gaal kenn du ko jàng ci tefes. Xam nga Waly Seck buy way way day way way ba pare jaay la ko. Pourtant ni nga ko nàmpee la ko Waly nàmpe. Lu tax Waly Seck mën laa jaay kaset bi nga jënd ko? Parce que wax bi da koo suukar.
Wax ji neex a dégg daal.
Da koo suukar. Léegi way wuy këpp gaal kenn du ko jàng ci tefes, lan lay signifier?
D'accord.
Xoola loolu baatu olof la boo xam ne bu doon dictionnaire olof dañ koo jàngale ci école yi ba tey bàyyi nañ Sonko mu dem yoonam.
D'accord.
Xam nga mooy lan? Saa boo leen joxee pelante ay nit dee, doo leen bàyyi way. Waxal. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Non, xam nga lan la? Xalifa, xam nga tey ma wax la dara, Xalifa Sall da ngaa demoon jël.
Waaw.
Karim Wade da ngaa demoon jël. Xam ma wax la dara, jàpp Xalifa Sall, jàpp Karim Wade, ay ñoom Omar Blondin Diop ak ñi fi newoon ak li politiciens yooyu yenn yi defoon yépp. Loolu mooy ndomba Ousmane Sonko bi mu takk.
D'accord.
Xam nga loolu Ousmane dafa takk ndomba de. Sëriñ si ñëw fii di wax yëpp si Ousmane, ñu si bëri dañuy kàcc dong, xamuñu si dara.
Ak bëgg a xamante.
Xoola xoola ndomba gi Ousmane takk ci ndigg li.
Waaw.
Ndomba bi mën naa la kaa wax.
Ndomba gi lan la?
Xam nga ndomba gi lan la?
Lu mu?
Jàpp Khalifa Sall ak jàpp Karim Wade, jàpp Omar Blondin Diop, naka Diamamadou. Ñooñu liñ leen doon def, loolu la sénégalais yi nag retour. Saa boo ko laalee ñu ne ni ñu bëggoon def diw lañ ko bëgg a def.
D'accord.
Loolu mooy ndomba gi mu takk.
Jërëjëf Jimbori.
Moo tax pour nga dem ba laal ko wala nga def ko dara day xaw a difficile. Gis nga réew mi fu mu toll nii.
Waaw. Nga daane foofu, waaw.
Xam ma wax la benn affaire.
Waaw.
Xoola Ousmane Sonko, jàppe ko keroog Abraha ba muy toj Kaaba ga. Xoola Abraha dafa tabax Kaaba, am ko Kaaba gi, dafa gis Kaaba Màkka gi ni mu mel noonu, mu xeeb Kaaba gi. Xam nga fii dañoo gis, dafa am ñu gis Ousmane Sonko xeeb ko, xeeb Bougane ndax mbubb yu rëy ak daraja bi ñu am. Yaa ngi dégg, am ñu fa jaar ci Kaaba gi, mu tabax Kaaba gu rafet, daal ni wax leen waa Màkka ñu bàyyi Kaaba googu te ñëw si sama Kaaba. Dafa ne Kaaba gi rafetaay la. Am ku jaar ca Kaaba ga puub fa, puub ca Kaabaam. Moom mu ne ah, dafa am ñu jóge Màkka ñëw di ma ñaawal, nee nañ pour puub sama Kaaba, damay dem nag toji Kaaba ga. Ba mu demee, kan moo dox digganteem ak Kaaba gi? Kenn, kenn. Dem na ba bu dawalee ñay bi jëm ci Kaaba gi, yaa ngi dégg, ñay bi day dippar ñiku pour ñibbi. Yéen saa boo leen dawalee seen ñay yi jëm kër, jëm si Ousmane Sonko, ñay yépp ay wëlbatiku, yéen yéenay wàcc di forcer.
D'accord.
Xoola.
Waaw.
Tey jii kanu yi sax, kanu yi nekk ci Sénégal ak fetal yeeg yépp, boo ko tiimale woon tiire du dem. Mais nit nag, Yàlla daa may nit si boppam lépp lu mu paree def mu def ko ba yomal xiyaam mu lijjanti ko.
Jërëjëf.
Moo tax ay nit ñoo wàcc taxaw ci kanamu Sonko, mais ay ngànnaay tiimu ko. Ngànnaay boo ko fi tegoon dañuy bañ.
D'accord, jërëjëf Jimbori.
Boo leen bëggee réew mi ak ñaan yi fi Alaaji Maalik ñaan, ñaan yi fi Serigne Touba ñaan, ñaan yi fi Limaamu Laay ñaan, mag ñu baax ñi ñaan ko, ñoom Baye Ñas, affaire yooyu. Ñaan gi, est-ce que xam nga mi ngi fi? Ñaan yi mi ngi fi.
Bu baax.
Xam nga loolu?
Xam naa ko.
Parce que ñaan yi yéen a ko wërul, parce que ñàkk a wër gi nga ko ñàkk a wër mooy ma ni Jaañ naar du ma ko jam paaka, damay wàcc dóor ko kurfañ.
Jaajëf.
Te foofu ngeen.